Asamaanu fitna doon lu muur cité Kër Góor Gi, gox bi ci xolub Ndakaaru. Foofee la ñuy fekk Ousmane Sonko, njiitu ko Pastef, ànd ceeg bés bi Le Jour yi ni kaay mu ngay sottandikoo ndajeek waaye Yewwi Askan Wi doon say wi nga xamante ne moo takkee ku jëkk politique ak mboolem ñi ci daal di rofalu. Démb yëkkati nañu seen loxo ne nguur gi daañu ñàkkanteeg moom, te loolee seen bakkan lañ ci dal di gardu leen nag lu dul kii di Ousmane Sonko moom maire gu diwaanu ko Ziguinchor daañu tekki ab jatankam, te loolee amatul lenn luñ ci dal di set fexe ba daal di koy féexal mu daal di doxi li nga xamante ni moom moo di ay muraadam ak ay yitteem. Dootuñu nangooti mukk ñu daal di koy tëcc ci këram, du dem du dikk. Fa mu bàyyi ko moo di ci dialogue national bi. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ma ngay sottandiku lañ fa jot a tënk te weesuwul wàllu ko parrainage bi doon segg gi ak ay yeesal yu ci daal di am, lépp ci kuutalu ko ñi nga xamante ni ñoo di ko jëkk politique gi tax ñi jël ay dogal ci seen kaw, te loolee daañu daal di sàmmonteek moom ëllëg ci biir su fekkente rek bëgg nañoo fal ak njiitum réew. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ne pourcentage bi nag mi ngi ci diggante 100 boo jël 0 su tombal 6, rombul nag 100 boo jël 0 su tombal 8. Mu nekkit nag mbir ma nga xamante ni yéenekaay gi ma ngi koy toppandi ak la mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bokk moomeel yi bis ni ki tey dañuy am ab sañ-sañ ngir rek daal di parrainel mbër mu mën di doon ci jongante présidentielle yi su ko laajee. Source a dëggal kaagay leeral yu ñu ci daal di andi ne naan kay amal nañu ay joyanti ci anamu ko parrainage gi ñeel ñi nga xamante ne dañoo yëkkati seen loxo ngir rek laaj réew mi ëllëg ci biir. Ñooñe nag faw rek ñi daal di sukkandiku ci ay député ak ñi nga xamante ñoom ñoo di bokk moomeel yi. Waaye nag boobile poñ bañ yëgsee ci wàllu ko waxtaan bi dañ ko daal di ajandi jël ko fa ngir rek suñu demee ba dikkaat daal di koy xool ngir mu gën a leer ba ëllëg ci biir du indi ak jiixi jaax ak féewlu ci ëtt politique bi. Li leer kay mooy 30 million moom ku nekk dank dal di natt tayle ko bala ngaa sàq benn pa jéego ne da nga jëm ci askan wi dagaan seeni baat ngir ñi fal la ci njombaxtalu ka nguur gi ngay gundaandaat ak noos. Jàmm nag amul njëg te fitna warees na koy daw. Ubbil yéenekaay gi di Le Quotidien ma ngay baagante diggante Mbuur, Ndakaaru jàpp Ziguinchor 15 fan ginnaaw bi nga xamante ni réew mi yëngu woon na te gox yooyu lay loraange yëkk yàqu yi fa la gën a jéggi dayu ak xayma bu doy waar. Yéenekaay gi nag góom ba ma ngay gën di rogalaat di méttee kaw tiis ak njeexital yu doy waar yi ña ngay sàkk ay pexe ngir rek daal di koy saafara, waaye loolee ba tey mën na gën caa gis buntu. Fekk nag ca diggante Géejawaay ak Pikine moom ña ngay wër ba néegi ni si te tay wu ñu benn yoon ci ñi nga xamante ni ñoo yebaloon ndaw ñi ñi saax-saaxee ay barabu njënd ak njaay am dayo lool ci wàllu ko koomu ko réewum Sénégal, te fuñ nekk dañ leen feeñal teg leen gët la war ci ñoom ñi daal di koy def ci wàllu yoon. Ay nag di yem ci bopp borom. Ubbil yéenekaay gi di Las ak yëngu-yëngu yi nemmeekoon ci réew mi ci ndoxte lu ko weeru ko juin gi la nekk na mbir moo xamante ne nag tax na wàllu ko caada gi moom daal di rëppeel ay gëti wóomam, ndax ña ci doon dund lépp lu di seen wàllu ko yëngu-yëngu dañ ko daal di ajandi. Mu doon mbir ma nga xamante ne fa lay jaare fëq seeni poos ndax am du doon lu ñuy gaaw a dabaatal. Ngeen fekk ma ci bés bi Le Jour yéenekaay ma ngay xëy rek di lañ bët wàllu ko paj mi ci réewum Sénégal, doon mbir ma nga xamante ne lompoñ no nagam na lool ak it nag lañ ci daal di nemmeeku weesu wul ne bu romboo yéexaay bi nga xam nemmeeku nañ ko ci fajkat yi ba mën nañoo faj soxlay wuy tawat yi, ñàkk xarañteef gi moom kenn mënu ko àpp ak lim bu doyul ci ay liggéeykat. Yéenekaay gi di bés bi Le Journée lu jege 170 000 ci ay liggéeykat weer wu nekk daañu tàllal seen loxo ngir jot seeni payoor. Muy dikkee gouvernement bu Sénégal 1270 milliards ci nafaak réew mi. Loolee day terewul yéenekaay gi ne barab fajukaay yi nga xamante ne ci moomee fekk nguur gi la romb na sax lu ñuy faj ci ab raglu kay la daal di toll ne dootul wérati ak jàngoro ji ko topp te koo bàyyi. Ci yéenekaay gi jàng nañ ci ay ndénkaan yu daw yaram lool ak waajur wu andi woon doomam ca l'hôpital di dund feebaru cancer. Ma nga naan ci yéenekaay gi ne guddi k lëmmal la fanaan ci couloir yi ngir rekk ñi faj doomam joojale, waaye da koo të ticc. Hôpital yi nag li nga xamante ne moo ko gën a nëxal xasawloo ko xut na du lenn lu dul ne ñi nga xamante ne ñoom lañ fay jël daanaka loxo bu gudd képp moo leen ko daal di may, waaye du seenam njàng ba man-man ca la ñuy def. Syndicaliste bi li di Omar Dramé ne ñàkk yamale gi ci ni ñuy séddale payoor yi ci barab fajukaay yi tax na ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yi dal di gàntal hôpital yi nguur gi moom wëtali privé bi. Loolu yépp balaa leer ñi daw wëtali wàllu ko tàggat yaram. Ñi ngi ci stade yi ni kay ci xatamu njëkk la ñuy yem seen nataalub Sadio Mané ak gaynde yi ma ngay waxtaane wéyndilu seen yoon te laajut ñu daal di fakkasalu ñoom gaynde yi ak kan éliminatoire bi diggante Bénin ak Sénégal. Yi ni kaay gi ne 19 heures lay doon. Gana ak Sadio Mané ñoom ñooy ñi nga xamante ne nag ñoo war a doon buur tey jile ngir sàmm histoire u Sénégal ci diggante mag Bénin. 61 at fu nekk seq na fa ak Sénégal ab jongante football, waaye masu ko teel a tëriloo ji. Yéenekaay gi di Stade ne loole nag mooy sukkandikuwaay ngir rek dalal xel yi ci beneen jongante bu ñu daal di dëgmal muy Brésil. Ligue 1 bi moom diggante AS Pikine ak Jaraaf ab jongante ba nga xamante ne la lu nekk ña ngi ko cay ragal ci wàllug musiba, ñaan Yàlla rek mu dal di koy fanq. Ñi xaatar bi ko jaar Arène nationale nga ba sunu lomb. Yéenekaay yi Modou Lo Ama 29 octobre amaana seen combat daal di taxaw bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay gi ak Luc Nicolaï mi ñu ne ma ngi cee dox ci suuf ngir lu ko.